الجنان لو خطابي راتيا عنوان رسوله ومن خلاني لم يعن. ملكتني الكتاب فاحفظ بيا وعمري فاطبي. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات سمدي. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمدي. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. برتني ربي من الإسراك بقلد اليقين طا إدراك. إليك وجبت افتقاري أبدا فلتغنني ولي قنايا أبدا. ناجيت وحابا كريما برا وليقول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يفقهوا قولي يفقهوا قولي. Barke Borom Tuuba. Subhaanaka laa ilma lana illa ma xalamtana innaka anta alimul hakim. Bismillahi rahmani rahim. Sadid lisaani nawir janaani safil amaani wasil baraay. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, njabootug lislaam, dellu siwaat nan ci 88.5 ci rajo télévision Baol Média. Ki nekk ci waxukaay yi sëñ Mamor Ngom Yaqiin bu Tuubaa Daaru Salaam sëñ Ceex, di leen siyaar bu baax a baax ci alxames ji di 21 fan ci weeru baraxlu. Di sant Yàlla bu baax te di ko ndokkeel moom sun boroom mi nga xam ne lu ko neex def te kenn du ne ko lu tax. Sunu boroom jalla jalaalu wa sakamaalu, bu ñépp àndoon di ko jaamu moom sun boroom, loola du ko jariñ dara. Bu ñépp àndoon it di ko moy moom sun boroom, loola du ko wàññi dara. Lee du ko jariñ dara, lii du ko wàññi dara. Moom sun boroom jalla jalaalu wa sakamaalu moo tax ñu war koo ragal baax a baax baax. Mbokk yi, xam nañu ne xew-xew yii di xew mook jamono naka jekk rek ñoo ànd. Tey nag incha allahu taala bëgg nañoo waxtaan ak yéen, soññante, laabiirante ci wàllu ak ndongo ak taalibe ak xew-xewu jamono.
Ndax kat ku am xam-xam wala nga am ab seetlu lu néew néew, war ngaa tiit nag ci jamono ji ak nii muy doxe, rawatina jamonoy internet bi ak jamonoy site internet yi ak jamonoy média ak nii média di doxe. Tey daal sunu waxtaan yépp foofu lañ ko jëmale, ndax jamono yële jàll daanañu gis média amoon na, communication amoon na, leetar amoon na, ba gaayu baax yi fi jàll yépp boo demee bay bind sax dañu lay tegtal ci façon mbindiin woo xam ne mbind mu yaru lay doon, mbind mu xoole ngir wormaal leetar bi ak wormaal ka mu jëm ak wormaal fi mu jóge. Loola nag mag ñi ñu ngi ko jële woon ci biir alquranul karim ak ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fi jóg mukk ba ilaa yawmi yab'azuun. Alquranul karim it du fi jóg mukk ba ilaa yawmi yab'azuun. Waaye dafa mel ni alquran nii nga xam ne noonu lañ koy firee ci jamono ji, alquran saa yoo ko firee ren wala nga firi ko démb, firi ko tey, firiwaat ko suba, ci naka jekk noonu nga koy firee, alquran dootu neex a dégg ci say làmmiñ. Ñu ngi jégg lu baax a baax, tey nag dañoo xaw a soj lool, di jéglu bu baax a baax a baax. Kon daal foofu leen fas yéene jëmee sunu waxtaan. Noo ngi siyaare mboolem mbokki taalibe yi, di siyaare mboolem Baay Faal yi, te di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen massaw, di massawu umma islamique yépp, di massawu communauté murit ay muriduuna ci xew-xew yi diggante Ngaaboog Daaru Muxti, Paaleen ba Daaru Xuddoos, njabootoog Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala, njabootoog soxna Maymunatu ba ci Cheikh na njabootoog soxna Fatja ba ci soxna Maymunatu, umma islamique bi yépp, Tuuba ak mboolem li aju ci Tuuba ak mboolem li aju ci Daaru Salaam ak Gédéeg ak mboolem Banu Afiya. Di siyaare sunu directeur bu baax a baax Cheikh Mamadou Diop Thiat ak mboolem personnel bi mu ànd liggéey bi ak mboolem borom xam-xam yi ci kër gi, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di leen massawu ci coono yi ak jafe-jafe yi ak àdduna ak nii muy bindoo ci xew-xew yépp. Moom day góorgóorlu na ba lii di xew yépp mu góorgóorlu ba Bawal ak li ko wër daanaka dara umpeetu fi ngir ni mu doxee ci wàllu média. Wàllu média nag buñ ko waxee ci sama kàddu tey waxtaan wax naa leen yépp foofu lañ koy jëme, muy laabiire ak soññe ak gën a rafetal jëm ci wàllu média. Ndax daal ku xool jamonoy démb ak jamonoy tey, su fekkee yaa ngi am gis-gis dëgg, war nga xam ne àdduna bi soppeeku na bu baax a baax a baax a baax a baax ci wàllu nit ñi ak dundiinu nit ñi, Ak yar bi ak doxin yi ak doxalin yi. Nii appareil yi tasaaroo, tollu nay jamono appareil melutoon noonu. Tollu nay jamono it ñi yor appareil yi nii nit ñi ñimee léegi ñimewuñ noonu. Ni ñu amee woon ab yar bu jëkkit bu jeexutit mi ngi wàññeeku. Ni ñu amee woon mbañam rus bu jeexutit mi ngi wàññeeku. Looloo tax tey nu bëgg jëmale sunu waxtaan yépp ci média ak li ëmb média ak internet ak Facebook beeg Instagram beeg yépp, di jéggulu ñëpp ndax ñëpp yemuñu. Waaye ala kulli alin Tuubaa dey fan yi ku am gis-gis war ngaa am ak yëg ci ne mag ña de liñ jëmbatoon bu jeexutit mi ngi ruus, mi ngi wàññeeku bu baax a baax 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 baax. Ndax ci jamono yii rekk lañuy gis ak kilifa gu fi bàyyeekoo ku sun borom suturaal ci ak dundam. Amaana sax mosoo koo siyaar, amaana mosoo koo gis, amaana dégg rekk nga mos di am ci moom, mu jóge fi nga xar sa tànku tubéy ci daal, fokk nga gis jëmm jooja, fokk nga gis fañ koy suturaale, fokk nga am ci loo nettali, fokk nga am ci loo feeñal. Loolu day lu yéeme la, lu yéeme la. Soo deltoo ginnaaw tuuti, jamonoy Cheikh Mouhamadou Fadal, jamonoy Cheikh Mamadou Moustapha, jamonoy Cheikh Abdoul Ahad, jamono yooye day kilifa gu fi man di bàyyi ko, bala ñu ko yëgal kenn dañ ko suturaal ba noppi. Te it yëgle bu jëkk ba wàllu bitim réew ñoo koy jëkk yëpp biir réew mi ba ci dëkk bi mu amee. Léegi nag mel na ni média bi tasaaroo na, communication bi tasaaroo na ba mel na ni toolu pël fu neex waay rekk jaar. Loolu nag jar na dajaloo waat ñi nga xam ne ñépp média mooy seenu liggéey, ak ñi nga xam ne ci internet bi la ñuy liggéey, ak ñi nga xam ne ci TikTok la ñuy liggéey, ak ñi nga xam ne ci Instagram bi la ñuy liggéey, ñoom ñépp ñu daje nag waxtaane dëkk bu sell bi. Télé yeeg rajo yépp daje, rajo bu nekk ña fay liggéey ñu tànn ay mag ñu am responsabilité te nungoo yenu responsabilité te am xam-xam ci wàllu nan lañuy tasaare xibaar ak nan la ko nit ñi jote ak buñ ko jotee du gaañ kenn. Yooyu moom jot na sëkk ñu waxtaan ci. Xam nga ne bu ñu demee ba lu mel ni xalifa général de Baye Fall wàcc fi ab liggéey ak ñooñu ni leen suñu borom suturaale ak suñu borom ni mu leen dimbalee, seen lépp di ngërëmal Yàlla, ñu jeexal seen dund yépp ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ba dara desul lu seen fan yu mujj, mu mel ni Sàmba Njoro Njaay rekk bu nekk fee bu wàccub liggéey. Loolu day jar naa xoolaat bu baax a baax, jar naa jàngat nag, jar naa it def yitte, jar naa daje it def ci ay waxtaan. Bu jëkk day bu fi nit bàyyi ko moo waraloon ñu tuddee ko ab néew, ndax bu jëkk daa néewoon. Waaye booba nag li ci ëpp lépp kenn ku nekk fa mu wàcceb liggéey li ci ëpp rek foofa lañ koy denc. Rajo yi bari wuñ, télé yi bari wuñ, appareil yi bari wuñ. Léegi nag benn xibaar boo xam ne alxuraan di waxoon na ko, bu ngeen jotee xibaar bala ngeen ko wesaare na ngeen ko taaraar, càmbar ko, seet ko.
Alxuraan waxoon na ko bu yàgg yàgg yàgg. Léegi rek ni nga jote xibaar bi rek noona nga koy tasaare, waaye waxuma noonu nga koy tasaare sa, waaye na nga ko jote da nga ca yokk lu gën a garaaw pour ñu gën lay déglu. Da nga yàkkamti joxe ko ngir ñu ne ci béréb sàngam lañ ko déggee, ñoo ko jëkk a jàllale. Loolu day bokkul ci sutura, bokkul ci yar, bokkul ci teggin. Ndax xibaar bu mu doon boo ko nattoon ci sa jëmm wala nga natt ko ci sa waajur, lu mel ni génn àdduna, nga xam ne li nga amoon yépp fii nga koy bàyyi, ñi nga miinoon ñépp fii nga leen di bàyyi, jëm ca këru dëgg ga, bàyyi koo fi. Nit ki day dana am naqar, am tiis, jaxasoo lool, ba tax na lu bare bare bari dana daje ci boppam ba lum bëgg a wax du ko wax, ndax su ko waxee àdduna jam ko. Mbokk yi, nan dellusiwaat ci njàngaleem sëriñ bi, dellusiwaat ci mboolem xew-xew yi daan xew jamono bi fi sëñ bi nekkee ba bën fi noppee nekk. Sëriñ Mudu Moustapha toog wuutu ko, nekk fi ba bën fi noppee nekk, Sëriñ Fàllu wuutu ko bu bum fi noppee, ak mboolem ñépp ñi wuutu seen waajur yu baax ya. Kon mbokk yi, li ma bëgg a wax mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha ni Sëriñ Tuubaa da koo defaroon ba yàqu wees ci moom. Nit ki nag feeg mënoo jël aw tiis ak bànneex dajale ko ci sa kanam te ku janoog yow du ko xam, ba léegi rek mën a goo maîtriser jamono. Loolu nag lu jafe la, waaye lu yomb la, ndax dañ ci yar nit ki. Léegi rek xibaar moom foo ko déggee rek daal di koy ritax, na mu gën a tànge, na mu gën a ñànge, na mu gën a ñaawe. Loolu day du yar, du sutura, du teggin. Cheikh Mamadou Moustapha bi di Sëñ Tuubaa wàcce ab liggéey, dal gam ca wone rek yar na mboolem murit yi ak mboolem jullit yi. Lu toll ni jëmmi Sëñ Tuubaa joo xam ne 15 at mu def ko njaareem, nekk ci résidence surveillée, mbooloo mi di xëlëf xëlëfi guddeeg bëccëg di ko siyaare, ñii di barkeelu si, ñii di joxe si addiya, ñii di gàgganti ko si, ñii di ñaanlu, ñii di laaj, ñii di joxe. Te mbooloo yooyu yépp sëñ bi moo ko doon taxawul boppam. Sëriñ Tuubaa daawul defloo kenn lenn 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 lu dul bi ko jamono tëjee. Sëñ Tuubaa bu masaa duylu satala moo koy duyal boppam. Sëriñ Tuubaa bu masaa di ub bunt moo koy ubal boppam. Sëriñ Tuubaa bu masaa di ubbi bunt moo koy ubbil boppam. Waa ahlul alquran fu ñu toll mi ngi leen di jox alquran ak këyit ya xalima ya ca war. Ñi nga xam ne xasida li ñuy jàng moo leen di jox dog bu ñuy jàng ci waxtu wu nekk. Ña nekk di sàkket barkeelu ya ñuy yor moo leen koy jox. Ñay root barkeelu ya mu leen di jox moo leen koy jox. Waa ahlul barsàq mboolem li jëm ci ñoom, kenn ku war a dal ak ku war a wàcc, ku war a samp kër, ku ñu seexal, ku war a sampi, loolu lépp de sëñ bi. Tey tubaab yaa ngi fii di ko observer benn bés par bés, bés bu nekk ñu ngi déglu yëngutug sëñ bi, ñu ngi déglu waxi sëñ bi. Mboole mbooloo yi di daje ci moom mel ni yoonu xorondom, waaye lépp daf koo teg. Ba bi mu bëggee dem ci rafiqul ahla, dafa wàññi siyaar bi mbooloo yi doon siyaar, laaj yi mu doon laaj, jox giñ ko doon jox, digle yim doon digle, dugg bi génn bi yépp sëñ bi da ko ralentir. Moo tax ku nekk ci biir kërëb sëriñ war ngaa jàngaat ci nii sëriñ bi jàngalee. Ab sëriñ saa yu fi nekkee ba war a wàcc ngir dem ci sun borom mu koy xéewal, Di ko añal, ndax kuy liggéeyal Yàlla foog nga wàcc. Loolu day lu mat a waajal la. Bàyyi fi taaw bu matab taaw am na solo lool, waaye fii bàyyi fi ñu sës, ñu xam àdduna ak ni muy doxe. Waaye day bu ñu gisee lii ñu gis ci jamono, li ci ëpp mboolem ñi nekk ci biir kër sëriñ bi, ñi ci ëpp ñépp xéewali àdduna yi dong nga leen fa bàyyi, muy ginaar yeeg ndawal yeeg xeeti naan yu neex yeeg xeeti climatiseur yeeg lépp. Loolu nag jara bàyyi xel baax baax baax, ndax Sëriñ Tuubaa day dafa waxoon ne tombam yu am solo yooyu yu mu daan tomb, daf ci indi woon juróom-benni tomb. Daa ko wax nag lu bare bare bari. Moom Sëriñ Tuubaa daana wax ne Tuubaa gii, xam nga Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ku am kër Tuubaa mooy doon saw lay ëllëg ca aljanna. Ñépp loo wax jooju siiw na, waaye ni ñu koy nettalee daa am lu ca des. Dañuy dagg waxi sëriñ bi indi la leen ca neex. Waxi Sëriñ Tuubaa nag saa yu yeggee boo ci amee dara looy sikk, xoolal ka doon wax. Sëriñ Tuubaa dane, mooy ci làmmiñu Sëriñ Abdou Lahad, ñépp xam nañ ko, moo ne képp koo xam ne takk nga ab pujum néeg ci Tuubaa mooy deen sa seere yomal xiyam. Wax jooju sikkuwul, waaye nag daa am lu sëñ bi wax ba yegg foofa. Sëñ bi dane ku dëkk Tuubaa te dëkkal ma fi niñ fi war a dëkke, sa pujum néeg day mooy sa seere yowmal xiyaam. Daa dina Tuubaa gii ba ma fiy ñëw ñaar rekk moo taxoon ma ñëw fi, mooy daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Loolu day daf ko bind moom Sëñ Tuubaa, te lu leer nàññ la, loo mën a teg baaroom, loo xam ne doo naan waxe daanu la, wala sëñ bi waxewu ko nii, wala diw sàngam waxewu ko nii, moo gën a jege sëñ bi kii di wax nangam. Déedéet, sëñ bi moo ne jéggi naa li ci nit ñi, jéggi li ci loxoy nit ñi. Ñu ne ko kon foo jëm? Mu ne ca borom nit ña. Ñu ne ko ba nga yeggee nag? Mu ne ca borom nit ña, jox na ma njariñu nit ñi, fegal ma lori nit ñi. Ndeysaan, laa ilaha illallah. Moo tax Sëñ Tuubaa nit mënu koo lor. Daa di waxaat ne yéen ñoo ñii di dem, yéen a ngi mel ni di ma fi bàyyi. Booba nag woote bi day doog a tàmbali. Ne yéen ñoo ñii di dem di ma fi bàyyi, fa ngeen jëm day njariñ nekk fa, lor dong ngeen fay jële. Daa dina yéen a ngi mel ni ku jóge ci ab ak daay tàbbi ci ab jëmb di fa bokkatu, du yëg lu dul rek safara sa fekk la ne la foofu. Daa di ne allahu yansuru nii waaye wal xalqu tatba'u nii. Daa di damaat xalima gële wax lii, dellu damaat xalima googu wax beneen bayit ne allahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri saa nafin bila dararin. Ñu ne moo Sëñ Tuubaa, yow démb nga doon wax lële, tey nga waxati lii. Mu ne des na de. Ñu ne ko waaw, ñun xam nañ ne jéeri ji moom boo wootee ñun xam nañ ñi ñuy woo, waaye ña ngay woo ca géej gi lañ xamul. Sëñ Tuubaa ne leen diirub colonial yi dugg ci réew mii ba gis intérêt yi mu féeroog seen intérêt yi moroom, chef de coutume yi nekk fi ak jaraaf yi ak dàmmeel yi, xëccoo bi kenn ku nekk naan maa moom li ñu def ko ay cercle ñuy joxe galak ba ñu xam ne lii kat njariñ a ngi ci. Xare yi di sosu, ñii di rey di taal yi dëkk, Di rey ay goro ki jullit te dara lu dul seen bakkan ak intérêt képp tax ñu koy def. Léegi de tubaab bi daa nungu lépp téye ko ci loxoom, kenn ku nekk dem ca la nga baaxoo woon, waaye nag def ko ci wàllu tëral ci ay pexe muy politique boo xam ne njariñ la fokk nga di ko jot. Bu dee sëriñ yëpp jàngale ma ngay def ca wet ga loo xam ne du yem ci jàngaleeg bay kese, waaye njariñ a nga ca suuf lu mu lal di dem ak a dikk. Sëriñ bi jànge ci loolu lépp nag tëral al muridiya muy yoon wii di yoon wu leer nañ mu woote, waaye nag daa dem ba sunu boroom subhaanahu wa taala ne ko waxal nit ñi yaay kan, wax fi nga leen jëme, soo ko defee wàcc nga. Maslaa bi ëpp na, summikul te bëri. Mu daal di jël loxoom ba tedd ba teg ko ci dënnam bi, daal di ne fal isaara takk fii, junj bi doy na. Man mii la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam doon wax ca Makka ak Madina, tuubaa li man balaqa mi ata rabian ba'da alfin, gàdd ak Rasulullah bu amee 1300 at, képp ku ko fekkee texe nga ngir ke ñu jamonoon teel. Daa di may Ahmadu Bamba di jaamub Yàlla, di liggéeyal Habibullahi, di liggéeyal Xalilullahi, di Muhammadu Rasulullahi ca Makka ak Madina.
يا من شفاني يا من حماني شفاني بمحو. أسبل سطوري أصلح أموري.
Boo xoolee Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bi mu fi bàyyi ko booba waajal na Cheikh Mouhamadou Moustapha ba mel ni mu war a mel. Benn bis ci njàngale moom mu doon jàngale moom Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, daa woo Cheikh Mouhamadou Moustapha mu ñëw mu takkook moom ay at, defar ko ba yàqu wees ci moom. Bi muy bëgg a tàggoog moom nag, sëriñ bi dafa delloo bunt bi, nga xam ne buntu Sëriñ Tuubaa moom dañ fa daan liggéey loo xam ne saa yoo ubbi bunt bi rek day daal di lafu. Ndax mboolem sëriñ bi lim doon liggéey ci biir kër gu mag ak kër gu mas a sanc ak ku mas a jox ndigal, naka jekk noonu la mag ñi daan doxe. Mooy fenêtre yeeg bunt yeeg, doo ci ubbi bunt muy xaaj-xaaj, doo ci ubbi bunt di féqoog moom. Ndax booba li ëpp ci li sëñ bi doon jëfandikoo moo di ab xat. Xalima yi xat lay doon, néeg mi permis xat lay doon, li ñu xadde néeg bi am ñax lay doon mu ñu tànn tànnaat ko. Alxuraan lañ koy yette, moom lañ koy yenoo, moom lañ koy rabate, moom lañ koy xadde, moom lañ koy mbalaxe ba takk mbalax ñax mi, moom lañ koy bàcce ba mu set wecc. Sëñ bi da daan def par 52 nit lay tànn, ne leen kaay leen defal ma nangam, di leen xool nag ka ca gën a xereñ ca liggéey booba kooka lay daal di jiital. Sëriñ bi daawul tànn kenn ne ko kaay ma jiital la, day xool ka gën a xereñ ca liggéey bi ak ku mën a doon, moo xam Njaay la sant, moo xam Jóob, moo xam nu mën a sant, sëriñ bi kooka lay jiital ca liggéey booba. Sàkkaat 12 ne leen kaay leen defal ma nangam, ka gën a xereñ ca ñooña mu jiital ko. Noonu la sëñ bi tànnee kuréel yépp ngay dégg, ñi daan root ndaa yi, ñi daan bind, ñi daan jàng xasida yi, ñi daan sàkket, ñi daan feteñ, ñi daan daggi jën, ñi daan daggi xer, ñi daan mbaar, ñi daan feteñ, ñi daan xadd, ñi daan daaj néegi, ñi daan daaj càkkari, ñi daan yett dégg nga maam puj yi, ñi daan yàq jaafire yi, ñi daan taabal yi, ñi daan yett gaal yi, kenn ku ci nekk. Par kuréel la sëñ bi di samp, kuréel par kuréel, 12 wala 18 wala 28, noonu la sëñ bi doon tànne. Kuréel bu mu tànn nag Ba teg leen di leen xool, di fuglu nañuy liggéeyeeg turi Yàlla ya muy àndal. Sëñ bi daawul def dara lu dul ci ndigalal Yàlla, du bàyyi kenn nit nga def lenn lu dul ci ndigalal Yàlla. Am na bis wenn sàkket wu muy sampalu rek, moom sëñ bi, bi mu koy sampalu dafa mag mu mu woo rek ne la kaay rëddal mi fii aw rëdd wu jub, nga daal di summi saw daal la teg sab tànk rëdd fii ba yegg ca koñ bële. Sëriñ bi daal du la wax dara, day wax keneen kaay rëdd. Waaye li mu ci jublu mooy turu Yàlla wi, moom rek moo ko ci neex, du rëdd bu jub bi waaye turu Yàlla wi, ngir defar gi mu leen defar ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defare woon saaba yi, noonu la doon defare mag ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekkoon ci biir kër Sëriñ Tuubaa. Lu mat ñetti nit ñëw nañu rëdd ca rëdd woowa, waaye sëñ bi waxu leen dara. Waaye keneen li ñëw ne ko kaay rëddal ma fii, mu daal di ne tegg tànk ba ne bismillahi, mu ne ko jub na de. Mu daal di rëdd ba yegg, ñu daal di gas. Boo dee gasab xer, bismillahi nga koy gase. Boo koy samp, bismillahi nga koy sampe. Booy yool, bismillahi nga koy yoole. Booy takk, bismillahi nga koy takke. Booy xëcc, moom nga koy xëcce. Booy joyanti, lépp ci tur Yàlla yi la koy def. Moo tax nag sëñ bi lu baree baree bari daaw ko def loo nit lu dul ko xam. Ndax am na bis muy sàkketlu, am koo xam ne gan la ci liggéey bi, waaye ba ñuy julli moom julli jiwut, daa continuer rek ne li mu dese bariwut, da koy daal di yeggale rek bala ko gaa yi jiitu. Sëñ bi bi mu rombee julli ji ba wàññeekuwaat, ñëw fekkaat waa ji ci la, mu ne ko xanaa day julli jiwu leen? Mu ne ko ah, man de dama doon yeggale. Mu daal di ne bi ñu tàmbalee noddu gi rek fan nga tolloon? Mu ne ko fii laa tolloo woon. Mu ne ko nañ teppi lépp. Ñu daal di teppi sàkket wa lépp, jal ko ba mu nekk ab jal. Ñu daal di jël almet taal ko, daal di koy jëri ci ngelaw li mu naaw. Ne xanaa kii di gan la ci liggéey bi? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne bu lii amati, saa yu ñu noddatee fu waxtu wi toll, bu ñu noddatee fu ngeen toll ci liggéey bi, na ngeen ko ne fa tegg dem waaj julli ji ba ñëw. Inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Kon Sëriñ Tuubaa de ku ne xam na ne am njàngaleem lu leer a leer la. Li ma doon wax ci diggante ak sëñ Mudu Mustafaa, dafa jël kaadar bi, mooy buntu bi, fab satala gi sëlsile ci, daal di ni Cheikh Mudu Mustafaa ne, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jox ma satala gee. Sëriñ Mudu Mustafaa daal di ne cas satala gi buntu ba bandaaru. Sëriñ Mudu Mustafaa delloowaat buntu ba, fab satala ga tegaat fa mu sës. Mu dem wuti bant teg ko ci ba buntu ba taxaw, mu doog a jël satala gi ñëw jox ko Sëriñ Tuubaa. Mi ngi jàkkaarloog moom. Mu ne ko Moustapha, bi nga jëlee satala gi ana nu bunt bi def? Mu ne ko daa ubbeeku kay ba lafo. Mu ne ana noo def? Mu ne dama ko delloo wuti lu ma fa teg. Mu ne ko hàkk saa Moustapha, bala nga fi jële dara na fekk la koy wutu taxaw. Loola sëñ bi mi ngi jàngale na moom mii xam na ne dundam gii dana dem ca rafiqul ala, te sëñ Mudu Moustapha mii la fa war a bàyyi. Kon sëñ Mudu Moustapha war naa xam li ko sëñ bi doyee, bu ëllëgee bu fi sëriñ bi wàccee mu xam nan la koy téye. Moo tax sëñ Mudu Moustapha bi sëñ Tuubaa wàccee dafa xaw Baay Cerno, woo Baay Cheikh Anta, woo Baay Cheikh Ibra, ñëpp mu yëgal leen ko, woo sëñ Basiiru, woo naar bi, ñoom ñëpp muy yéene ne leen yóbbu leen sëriñ Tuubaa te ñëw may sëñ Tuubaa ci yéen. Ànd ak daal lool. Moo tax Cheikh Mamadou Bassir laaj na sëriñ Mudu Moustapha ne ko waaw, bi sëriñ bi nga yëgee ne sëñ bi wàcce na liggéey rek nan nga def? Waxuma waxi baateem, wax ma zaahir bi. Mu ne ko fekk na ma fees dal ci wàllug dal ak jom ak fit, ndax sëriñ bi defaral na ma loolu lépp. Mu ne ko xàkk saa Moustapha. Moo tax Cheikh Mamadou Moustapha njaareem la toog, yëpp la ñu indi sëriñ Touba denc ko fii ci jumaa ji, delluwaat njaareem. Mag ñépp commencé, kenn ku ci nekk fas yéenee riir mi tàmbali, ñu naan comme sëñ Touba Ñii dañoo dugg ci géej gi, ñii tàbbi ci ay teen, fenn fu nekk nit dugg fa ngir demuk Sëriñ Tuubaa googu. Waaye sëñ Modou Moustapha nekk ku dal, tubaab bi nekk fi, mu yëgal ko tubaab bi. Waaye booba oto bi daw na ba diggante saate ak ngaaboog dala, ñu doog a yëgal tubaab bi ne ko sëñ Tuubaa wàcc na liggéey, yóbbu nañ ko Tuubaa. Mu ne ko loolu mënta nekk, dama leen a waxoon sëñ bi bu wàccee liggéey bala ngeen a def dara naa ko wax sama kilifa gi. Waaye booba sëñ Tuubaa bi mu wàccee liggéey dafa wax sëñ Modou Moustapha ne ko bu ma fi jógee ak xat bu mu damm, coow bu mu am, xëccoo bu mu am. Sëriñ Modou Moustapha mii xam ne sëñ bi bàyyi na fi alal ju baree bari, waaye alal jooju am na lu ko fi tax a nekk, muy ñetti alal la fi sëriñ bi bàyyi woon. Loolu it jar naa bàyyi xel bu baax a baax baax. Yéen a ngi ci seen émission Basiran wa Nasiran, ki nekk ci waxukaay sëñ Mamor Ngom Yaqin. Yéen a ngi 88.5. Ubbi nañ ligne bi, képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ak ñun jotaay bi mën ngaa jaare foofu 88 628 19 05, 88 628 19 05. Képp koo xam ne rek bëgg ngaa bokk ak ñun waxtaan wi mën ngaa jaare foofu, incha allahu taala. Ubbi nañ leen ligne bi. Sëñ Modou Moustapha ñetti alal la fi sëñ bi bàyyi woon, waaye alal yépp nag daf ko lewetal doom ba fa mu jëm mu man faa ne, muy alali ngelaw ak alali safara ak alali ndox. Daawoo sëñ Modou Moustapha mu ñëw, Moustapha mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li des ci at yii de lépp lu fi ñëwati keneen a koy jariñoo waaye du man. Modou Moustapha mu ne ko Mbàkke, mu ne ko suñu borom xamal ne ma ne li fi ñëwati de lépp ci sama jumaa jooju lañ koy jëme. Modou Moustapha mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu fi ñëwati de ci yeneen loxo la jëm, ñeneen a koy jariñoo. Booba mi ngi yëgle ne moom day dem ca rafiqul ahla, ndax kuy liggéeyal Yàlla foog nga wàcc, ndax na mu dale Muhammadu Rasulullaay ak mbokkam ya noonee lay dale Sëñ Tuubaa. Kon nag sababu demam googee moom Rasulullahi daal di woyofal dem ak Sëñ Tuubaa gi, waaye dem ak Sëñ Tuubaa gi it daal di woyofal dem ak Sëñ Moustapha Salim yi, daal di woyofal dem ak Sëñ Amdi Moodu Mbend Faal mii. Noog ñaan Sëñ Amdi Xadi suñ borom yàggal ko fi lool, ak mboolem Baay Faal yi ak mboolem murit yi, yàggal fi Sëñ Muntaxaa bu baax baax baax, ak mboolem taalibe yi ak mboolem dong yi ak mboolem jullit yi. 88 628 19 05. Xaalisum ngelaw la fi sëñ bi bàyyi woon, soo ko defee ci ngelaw, ci ngelaw la jëm, soo ko ci defut ca la jëm. Xaalisab safara, alali safara, soo ko defee ci safara ca la jëm, soo ko ci defut ca la jëm. Alali ndox moom fu mu jëm rek foofa la, loo ci def noona la. Moom la ñu tabaxi jumaa yi Sëñ Tuubaa ji ba mu yegg, moom la ñu tabaxi daari kaamir, ba ni ñu tabaxi université bi, moom lañ taxi kër Sëñ Tuubaa yépp, loolu lañ koy taxawale. Jàkk yépp, jumaa yépp, alali ndox moom lañ ko war a liggéey. Waaye ngir ñu ñëw ci sunu ñaareel yi tomb, ñu tomb foofu ndax waxtaan wi sàmmoonteeg waxtu wi. Liñ doon wax ci wàllu média mooy kilifa yii fi bàyyi ko. Boo xoolee bu njëkk bee am na kilifa gu fi wàccoon, ñu dem denc ko ci barab yi jëkk yi. Léegi nag yow ci sa xel mu gàtt comme man danga waaw lu tax kee ñu denc ko fa, ñu coow ba kenn ku nekk wax ci, jàngat ci, débat ci. Lu tax ñii xalifa bii di njenne di xalifa maam Cheikh Rafal moom itam ila axirihi, ñoom ñëpp ñu denc leen foofu. Ah kay, ndigal la, ndigal daa wuuteeg jëf lu du ndigal. Taalibi ala kul àll ci ndigal rekk la war di dox, lépp lu muy def daf ci war a am ndigal ba pare. Loola rekk lan wuute ndigal. Bari na ñoo xam ne tey boo leen waxee kilifa sàngam ku ñu xam mu nekkoon xalifa, boo leen nee ndax siyaare nga barabam ba, dañ laa ne déedéet. Lu tax? Fa mu nekk. Moo tax bàyyi taaw bu am bu mat dafa am solo lool ci yoon wi.
Moo tax doom ju góor war nañ ko waajal bu baax a baax, ba fu waajuram tegan ab tànkam, bu ko gisul teg fa tànkam, waaye war na faa teg ab tànkam balaa waajuram a dem ngir xelam dal. Loolu nag sasu jigéen ñi la, jigéen ñi war nañoo góorgóorlu bu baax ci seen doom yu góor yi. Léegi nag lii di xew nii mooy kenn ku ci nekk soo amee doom ju góor mu sol dàllu baay mu jot ko, dangay ànd ak moom di xeex baayam. Sa baay de loo ko jox mu yàqate ko, sa baay de loo ko jox mu yóbbu ko béréb sàngam, sa baay de loo ko jox mu yóbbu ko béréb sàngam. Loolu di ko dëkkal ci doom ju góor ëpp naa def, ëpp naa def. Doom ju góor bu jëkkoon day mag ñi dañu daan yëkkati seen alal di ko jox seen doom ju góor ne ko demal jox sa baay, sa baay de ko sonn la ci yéen. Baay mooy ŋarti ŋarti ba toppatoo alal ji ñu jële ji ndey, romb ay dëkk yu bari, romb ay kër yu bari, romb ay néeg yu bari ba ni salaamaaleykum. Ñu ne ko waaleykumu salaam. Ñu ne ko kii de boo joxee nangam ñu jox la ko. Mu joxe loola lépp dal di jël yóbbu, dëkke joxe abadan nag. Saa yu xawee metti rek wala mu xawee sooxe ñu ne ko mosuma defal dara lu baax. Loolu ëpp naa wax. Koo xam ne 10 at yéen a ngi ànd, yéenay bokk seen néeg bii di jóg di daanu, ba muy dégg yaay ak baay, di dégg ngóor si, ba yàgg muy dégg xale bi, ba yàgg muy dégg maam, te lu mu def rek nga ne ko mosuma defal dara lu baax. Loolu ëpp naa def. Waaye nag jigéen noonu lañ leen binde, suñ borom moo leen binde ci fàtte. Ba tey bu ñu dellu si waatee ci wàllu média ñi nga xam ne day ay internet lañ te dëkke ci dëkk bu sell bii di Touba, war nañoo amaat war ma bu baax a baax a baax ci nit ñuy wanee kilifa yi, niñ leen di photo, niñ leen di dugale, niñ leen di montage, ngir ñi nga xam ne ay noon lañ woon démb ba tey ji duñu doon ay soppe mukk. Yoonu murit képp a leen jaaxal. Waaye lii di xew day, ku xam yoonu murit démb xam ko tey de xam ne lu bari soppeeku na. Nan góorgóorlu ci ñi yore TikTok bi, ñii yore live bi, ñii yore Instagram bi, ñii yore internet bi, ñii yore média yi, ñii yore télévision yi. Lu ci baree baree bari war nañoo woddaat dëkk bu sell bi war ma ji ko sun borom jox. Ndax Tuuba di sajaratu saada, nga xam ne dëkkub defaru la, di dëkkub yéeg jëm ci Yàlla, di dëkkub xam Yàlla, di dëkkub jaamu Yàlla, di dëkk bu ñu mokkale alquran, di dëkkub xaafis, di dëkkub mujaddid, di dëkkub muriiduuna. Ñi nam mu jëm ci Yàlla war nañoo xamaat ñooy kan. Waaye bëgg a dundee ni dëkk yépp di dunde, loolu ëpp naa def. Dakar dañoo am seeni doxalin ak seeni mbir. Ku ne xam na ne première capitale de Sénégal mooy Ndar, mais bañ ko fay jële jëluñu tabax ya de, kayit li la ñu jël yóbbu Dakar. Ba Dakar léegi mooy capitalu Sénégal. Bu ñu xoolee dëkk yépp nee nañ Touba mooy ñaareeli dëkk yu gën a bari population. Léegi nag buñ nee Touba ne Mbàkke, buñ nee Mbàkke ne Touba, saa yu nee Touba bu ñu nee Mbàkke rek Touba tax, buñ nee Mbàkke it Touba tax. Kon loolu jar na bàyyi xel baax a baax a baax. Nit ñi nag dañoo fas yéenee jóge ci seen dëkk ya comme ni ma ko waxe woon. Sëriñ bi wootewul de ne ñëw leen dëkk Touba, déedéet, loolu na leer. Sëriñ bi doomam yi la doon wax, doomam yi la ne leen na kenn ku nekk sanc ab dëkk dafa tóor aw ñaqam wu jëm si ci jumaa ji. Saa yu ajjuma jotee ngeen tase ci sama jumaa ji, saafaxante, julli, xutba, dellu nit ñi ci Yàlla, delluwaat ci seen dëkk ya, liggéey, jaamu Yàlla. Kon da nga ne lu fi indi nit ñi mooy waxi Sëñ Tuubaa ja lañ dagg. Ku fi samp sa puj mooy sa seere yowmal xiyaam. Dëgg la de.
Waaye nag waxi Sëñ Tuubaa ja dañ koo dagg. Ku fi dëkk te dëkkal nin ma fay war a dëkkale. Waaye ki nga xam ne daa dëkk Touba te fas yéene wut a bàyyi mukk football, dafa dëkk Touba fas yéene bu bàyyi mukk bëre, dafa dëkk Touba fas yéene wut a bàyyi mukk tux. Ñee ngay tux poon, ñee ngay raab, ñee ngay tux cigarette, façon cigarette bu nekk boo doxee ci mbedd yi di ko gis. Boo demee tuuti fii rek, boo wàccee gis dam yi, façon keesu dam gu nekk ak façon peinture buñ koy rafetal. Paqueti cigarette yi boo ko xoolee léegi dañ koo rafetal ba muy xemmee mu, te du dara luy yàq dundug nit ki, di yàq wërug nit ki. Waxuma la du yem ci moom rek, waaye mboolem ku mu dëkkal ci kër gi loola dalay wàll feebar. Xale yi yépp da leen di wàll feebar. Moo tax foo toll ñu naan cancer yi, diabète yi, nangam nangam, feebar yoo xamul rek, te ni muy def ci nit ki jaaxal ñépp lool. Ah bokk yi, nañ dellu si waat sunu xel, xam ne Touba gi di dëkk bu mat a wormaal la, dëkk boo xam ne Sëñ Touba nga fa, mbooleem doomam yi fa lañ leen suturaal, mbooleem seex su baax si ñépp fa lañ leen suturaal. Dëkk boobu de yellut nii nuy doxeek moom. Bu kilifa wàccee bala ko ay bokk ma yëg sax, ñu daldi ko wone ci internet bii, wone ko ci TikTok bii, wone ko ci Facebook bii, wone ko ci live bii. Loolu day du sutura, du yar, du teggin. War nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Mboolem ñi koy def nag war nañoo soññ seen bopp, xam ni lii ñuy def du sutura, du yar, du teggin. Bu njëkk de bu kilifa masaa wàcc, ci français lañ koy jëkk a tàgge, bala ñu koo tàgge dinañ ko denc lu yàgg. Waaye léegi de kenn mënatut a denc xaaju guddi, kenn mënut a denc 4 heures du matin, kenn mënatu ko. Ndax bu ñu xasee yëgle mbooloo mépp bàyyi lañ doon def. Waaye yow kilifa goo xam ne toog na fi 20 at, wala am nga ak moom 30 at wala 40 at yoo xam ne mosoo koo siyaar, mosoo xam buntam nu mu mel, dégg rek nga am ci moom, mu wàcc daal nga xaru bàyyi la nga doon def lépp ne tey di nga ko gis. Loolu lu muy jariñ? Lu muy jariñ? Lan lay jariñ? Lan? Ab jullit de bu wàccee ab liggéey, man ngaa yegg suuf, teewlu, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muslu ci seytaane, jàng ixlaas 40 lixlaas ak benn, yéene ko yool ba, ñaanal ko, te xam ne nun ñii fi des nii dañ fee desandi rek. Kon 88 628 19 05.
يا من أجاب من استجاب، هب لي إجابة في ذا النداء. يا ذا الجلال
Barakallah. 88 628 19 05. Ñoo ngi siyaare mboolem mbokki taalibe yëpp, di ñaanal Cheikh Amdi Modou Mbenda Fall, sunu borom dolli ko ci lam ko tànnal, di ñaanal Cheikh Moustapha moom Serigne Saliou di borom xam-xam bu mag, sunu borom dolli ko ci lam ko tànnal ci barke waajuram wa. Ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang bu Daarul Muxti ak mboolem ñu nekk bayti ci barke Maam Thierno, sunu borom dolli leen yërmande, dolli leen jéggal ca barsàqul Muhammadiya, dolli leen tànnal ca la mu leen tànnal moom sunu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne lu ko neex def, muy faalun limaa yurid. Sëñ Amdi Xadi ñu ngi koy siyaar baax baax baax, di ko ñaanal yal na sunu borom dolli ko ngërëmal Yàlla li nga xam ne moom la tegab tànkam naka jekk di ko wut te am na ko ba pare, xanaa dolli ko rek, ndax ku ne am ne sëñ Amdi Xadi ay tànkam, liggéeyam lépp mooy bëggu maamam ju baax ja, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Sëñ Amdi Modou Mbenda foofa la tegoon tànkam, ñoom ñëpp la dale ci sëñ Modou Moustapha Fall ba yëgsi ci ñoom, amul kenn koo xam ne sam xëy wala sam ngont mas nga koo def ci lenn lu dul rek liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jaare ko ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag moom la kenn xamul moom, ndax waxoon na Sëriñ Abdou Karim muy Samba Jaara Mbay ne ko Abdou Karim, ne mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li ci sa dënn bi de doy na, waaye li ci sa diggante ñaari wagg yii moom nga war a wàcce, moom nga war a toj, moom nga war a jëfandikoo ba liggéeyal Yàlla. Ngir liggéey Sëriñ Tuubaa bii de boo ci tàbbee liggéeyal nga Yàlla, liggéeyal nga rasulullahi, liggéeyal nga ummatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko jaajëf Faal, yow mi xam la ca tiire ya xam la ca dënn ya. Moo tax sëñ Abdou Karim dafa xaritoo woon lool ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñi xam ñëpp Yàlla te liggéeyal Yàlla ñoroon leen, ñoom ñëpp dañu bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ni mu meloon. Xam nga ñu bari dañoo jàpp ne Cheikh Ibra daa ñëw ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa wala muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa ne ko bàyyil julli bàyyil woor. Déedéet, Sëñ Tuubaa du wax kenn bàyyil julli bàyyil koor, déedéet. Maam Cheikh Ibra bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa dane ko lii dee fi jariñ mooy jàng, julli, woor, indil ko ponki sariya yépp, indil ko xaqiiqa bépp. Mu ne ko waaw dëgg la de, waaye nun nag daam lu ñu suñ borom déey, li nu suñ borom déey nag moo nu tax a jóg. Ndax suñ borom maam Cheikh Ibrahima Fall da ko liggéeyal ba sës ci moom ni góor Yàlla yépp doon sëse, kenn ku nekk mu joxoñ la la mu joxoñ ca tool ba nga war a liggéey Yàlla, sa waar côté bu mu ci fiite nga dali foofa. Moo xam ab gopp nga yóbbu, moo xam ab daba, moo xam jaasi, moo xam ngajj wala sémmeñ. Waaye tool ba daal buñ la ko wonee yaa xam nag nooy def ba liggéeyal fa Yàlla. Tool ba nag lëndëm na lool, yaatu na lool, jafe na lool it. Waaye sunu borom subhaanahu wa taala dafa wax maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko Ibrahima Fall, ne mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Fall, mu ne ko fa ñuy fay julli ak koor ak jàng ak yooyu dey bul fa teew ci bërëb booba, ndax amee lu mu la fa pay. Demal woneel ma Ahmadou Bamba, liggéeyal ko mooy sa bunt. Loolee nag moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw sax di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall kat li muy bari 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 ak li muy rëy rëy ak li muy taaru taaru ak li muy jafe-jafe, dafa waxoon ne dama lay liggéeyal yow Sëñ Tuubaa ba sama xabru sax da lay liggéeyal. Fii ba yowmal xiyaamati bëgguma fi benn yoon benn wàcc ci seen saa guddi yeeg bëccëg yi.
Ba ba ñuy tase ci kanam Yàlla. Waaye nag bëgguma fi dara lu toll ni basang, soxlawuma ko ci àdduna. Naa lay liggéeyal ba sama xabru di la liggéeyal, di la liggéeyal ba samay doom di la liggéeyal, di la liggéeyal ba samay sët sëtaat di la liggéeyal ba yow mi ab asoon. Am na benn tubaab bu bind wax Seex Mamadou Moustapha ne ko Moustapha, nee mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ngeen farlu dee Cheikh Ibra Fall mii dina nangu yoonu murit toog nekk seex bi, ñoom loolu lañ xam. Mu ne ko xanaa xamoo ne ñii dey fii ba yombal xayaamatel akbar duñu nangu kenn moom leen lu dul waa kër Sëñ Tuubaa. Ñoom bëgguñoo moom dara, dañ leen di moom ba yombal ab asoon. Xam nga yoon wi dadul yoonu xalaat kese, yoon wi dadul yoonu xel kese, yoon wi day yoonu ndigal. Yoonu Sëñ Tuubaa wii, maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne Sëñ Tuubaa am ngir la, ngir ma ci jëm. Sëñ Tuubaa dëkk la, man mi maay ngir ma ci jëm. Moo tax Baabil Muridiin jooju Seexul Xadim radiyallahu taala an daa ñaan suñ borom ne ko, bi suñ borom waxee ci alquran daf ko ñaan baabuha, mu ne ataani Allahu baabuha, suñ borom may na ma bunt ba, buntu góor Yàlla yooyee nag. Ndax ku ñu wax Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani nee na bi ma jëmee ci Yàlla bunt yépp dama fekk gaa yi Yàlla yi ràng ko ba fees dell, ma xool buntu toroxlu mu gën caa féex ma jaar fa jàll. Waaye Sëriñ Tuubaa mii noonu la ko suñ borom ubbile, bunt yépp daa fekk gaa yi Yàlla yi ràng ko, mu daal di wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu may bind yaa tax, liggéeyal dong moo ma fi tax a ñëw, wone na yow rasulullahi, daa di ne nif ali wa yabqaa i wa fawsi bila ana bi kaw nii xaddimal Mustafa tatabayanu. Daa di ne ko ca Màkka la tàmbalee woon, ñu naan du dem, mu génn Màkka dem Madina, ñu naan du dem, mu wër ardul ijaas, wër monde bi, adduna bi wërngal këpp, ñépp daal di teel a xamu turam. Te koo xam ne baayam 2 weer ci biirum yaayam mu faatu, 8 at yaayam faatu, 9 at maamam faatu, ñu naan jirim bi jirim bi, ba mu xëy ni lëng woote Màkkatal Mukarram, dem ci asamaaw yi juróom-ñaar, ñëw woote mboolem jàkka yi mu yeesal leen, jël doom Kaaba ga, dégg nga maam, aj umra, wóor saaba yépp, ku ci gën a dëgër bopp, ku ci gën a bari doole, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a bari doole. Ñu jéggalu baax baax. Xoolal Seydina Omar ak dooleem ji, li muy bari bari doole, keroog ba mu duggee ci nadwa, daaru nadwa, fekk Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne koŋ-koŋ, ñu ne yii, mu ne lan la, ñu ne Omar, mu ne ubbi leen ko mu ñëw. Su indee jàmm fekk fi jàmm, su indee aw ay jaaseem ji lañ koy reye. Ku amoonu fit la moom Rasulullahi, ku amoon doole la, ku amoon kàttan. Yonent bi loo bari bari doole mu lëpp doole. Yonent bi loo taaru taaru doo ko luy dee ci we doo ko jot. Yonent bi loo am am aw fit mu la ëppoo fit. Gis nga xare bi lu mu daan metti metti, day metti ba saaba yi dañuy làqatu ci moom. Mu naan ana nabiyu def ul qatal laa kasib, maa yonent bi nga xam ne bu rey jotee ma rey, bu ree jotee ma ree, du ma fen mukk. Daana wax waa Makka ne leen yéen dey su ma leen warit du ma leen war mukk mukk mukk. Laa ilaha illa allah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax war na noo góorgóorluwaat ci njàngaleem Serigne Touba mii nekk, dellusiwaat njàngaleem Serigne Touba ci mboolem média yi, kër yëpp ñu dajale rajo yi nekk Touba ak Mbàkke yëpp, mboolem mag ñu am xam-xam ña fa nekk te am sutura te am teraanga te xam te xàmmee te yëg, ñu dajale leen ba bu xew-xew yu mel nii amatee ñu taaj ñooña ca antenne ya ñuy wax ak jaami Yàlla yi, te ñu moytu internet bii, Moytu TikTok bi, moytu nii ñi salfaañee suturaay nit ñi, nan ko moytu bu baax a baax a baax a baax.
Di ko may képp ko xam ne sopp na Xaadimu Rasul. بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. حمدا لرب خير مهاب قد رم قلبي في اقتدائي، له شكوري بلا كفوري، وهو النصير منه فدائي. بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. له اقتراب بلا اغتراب، له خطاب مع اهتداء. لا ترضائي لك ثنائي، لا كالتجائي مع اشتدائي. بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. يا من شفاني يا من حماني، يا من شفاني يا من حماني،
Déggante.
يا من شفاني يا من حماني.
Kooku jotuñoo déggante, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax a baax a baax, incha allahu taala. Ci loolu ndeysaan ñu jiima jël kooku. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaleykum salaam tullah. Mbàkke, ñu ngi lay siyaar baax mbay, ñu ngi siyaar baax kay. Xam naa kàddu gi moo xaw a suufee loolu de moom. Ah waaw waaw kay, waaw, ñu ngi sant baax kay mbay.
Xam naa daal.
Waaw waaw.
Waaw kay.
Waaw waaw waaw, ñu ngi doog, maa ngi lay doog a dégg. Ok, jërëjëf.
Ok, sa waxtaan wi daal am na solo ndax benn. Sëñ Tuubaa daal li ci war a waxtaane daa yaatu.
Lool.
Ca moytu nag waxtaan kat yi dundal seen poste ci dundewuñ Sëñ Tuubaa.
Waaw kay.
Xam nga loolu daf cee bari.
Ak a bari.
Fi ne bari na lu nit di contre. Ci façon wax la ko déggee ba tax mu contre.
Waaw kay waaw kay waaw kay.
Ndax dañu ni lu jóge ci xol ci xol lay dellu.
Waaw.
Ci yow li nga wax bu dul dëgg mënut a jóge ci sa biir xol.
Ci la ilaha.
Kon mënut a tàbbi ci benn xol.
Ndeysaan.
Li ngay wax ci di ci séentu lu dugg sa poche bi. Sa poche bi kese nga ciy gis.
Wallaay dëgg la.
Boo dañee teg nit koo xam te Yàlla da ko wan yoon. La ngay wax du ko yëngal.
Ci.
Ba tax na maanaam mënul dund ci moom dara, mënul dund ci sa waxtaan woowu dara.
Allahu akbar.
Kon dafa am loo xam si daal. Dañuy ñaanal sëñ Moustapha. Yàlla na suñu borom yokk leeram ca tax ci barkeem ca gisale ko mooy juróom wa di Serigne Saliou Mbacke.
Amiin. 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 Amiin bay. Amiin bay.
Waaye daal waxtaani waa Serigne Touba daal waraat na ci sunu biir.
Jot na. Jot na de.
Te nag ñu daje ceeg borom xam-xam yoo xam si Yàlla rek leen tax a jóg ak yonente beeg feeñal kan mooy jëmi Serigne Touba ji.
Waaw kay.
Ndax dafa am loo xamante ne si mbir boo ko yoree da nga koy personnaliser.
Waaw kay.
Maanaam ñun amuñu lu dul yoonu murit.
Waaw.
Dañoo bëgg ñu personnaliser yoonu murit ba ku ko gis xemmeem ko. Ndax gis nga boo demee ci yenn béréb yi ni faral di jaay lekk sax, jombu lekk gan fay lekk mën naa bañ a neex, waaye dinañ personnaliser béréb ba ba yow nga xemmeem béréb ba bëgg faa dem.
Waaw. Waaw, Yàlla xam na ko. Waaw waaw. Ba xemem béréb ba.
Kon loolu dafa nekk loo xam si ñun it amuñu lu dul yoonu murit.
Yàlla xam na ko.
Nanu personnaliser yoonu murit ba ku ko gis bëgg ko, ku xamul woon nit xemmeem ko.
Jërëjëf mbay. Wallaay mbay.
Te bañ a nag dunde Serigne Touba ci dundu luñ Serigne Touba.
Waaw, loolu day gën a bari.
Gis nga Baye Mor, 99% waxtaankat yi ñu fi dégg nii.
Waaw.
Ñuy dundal lañ Sëñ Tuuba, ñuy dundal Sëñ Tuuba la dund luñ Sëñ Tuuba, jàngaluñu Sëñ Tuuba, jàngaluñu Sëriñ Tuuba, seen poos rek lañ fi nekkal.
Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Yàlla xam na ko.
Loolu nag dañ ko war a dindi.
Waaw.
Sëriñ Tuuba dafa nekk nit koo xam daa naxul kenn.
Waaw. Waru wul te warunu.
Daf ñoo teg ci kaw yoonu siraatal mustaqima, jàngal ñu lan mooy àddina, jàngal ñu lan mooy àllaaxira, wommat ñu ci àddina képp ku bëgg yegg àllaaxira tàbbi àjjana firdawsi, ñu ne la yoon wi ngay jaar.
Ci la ilaha illallah.
Képp ku ko toggi nag ca safaan ba nga jëm.
Allahu akbar.
Moom lépp lu àndut ak diine, àndut ak lislaam, Sëñ Tuuba amu ci ak yàq, amu ci ak defar.
Amu cag defar. Ci
Doomam yi mu nekkandoo leen, lu jëmul fa Yàlla jëmul fa Yàlla, amuñu ci yàq, amuñu ci defar.
ci la ilaha
Ñii ko fi nekk ñii lu jëmul fa Yàlla jëmul fa Yàlla yoon amuñu ci yàq, amuñu ci defar.
illallah. Yàlla xam na ko.
Ba ci Sëñ Muntaxa mi nga xam tey moo toog, ku mu bëgg ku ne la bëgg naa la ko du Sëñ Tuuba wax, maanaam bëggul loole, Sëñ Tuuba kese la bëgg.
Déedéet, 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 amul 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 place ci xol ba.
Waaw kay, amul place ci xolam. Kon dafa am loo xam si maanaam dañuy dund Sëñ Tuuba dëgg-dëgg, maanaam dund Sëñ Tuuba, il faut ñu dund Sëñ Tuuba te ba ñu dund alali àddina.
Ci la ilaha illa lu rek.
Maanaam bu doon koom rek, ndax Sëñ Moussa mii laa ko barki dem, bu doon alal doon nga, maanaam nu ko neex mën na ko ne amee, waaye alal daa demul fenn.
Waaw, waaw. Yàlla xam na ko.
Parce que tey bi mu fi jógee, ba mu fi bàyyi nekk njabootam ko defee, lam ci yóbbaale lu néew la, lu du jëf jum jëf ci biir kaw àddina ci muy jëf ju baax yóbbaale wu ko.
Lu néew. Ci allahu akbar.
Ka saalika la ko dal moo nu dal ñun ñëpp.
Jërëjëf.
Kenn ku ci nekk loo fi nekk, loo fi yàgg-yàgg, loo fi bari le bari le, loo fi néew le néew le, maa ngi seet ne jaaroon dafa rek lay doon.
Wallaay jërëjëf. Jaaroon na fi rek. Ci allahu akbar.
Te nag bis bu Yàlla defee guddi na ba guddi na ñu ni guddi na, la nga jëf ci biir lu baax rek mooy doon sa wéttal ci sa biir bàmmeel, la nga sa jëf ci safaan baat mooy doon sa wéttal ci sa biir bàmmeel.
Kese kese kese. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Daal waxtaan wi nga xam ne am na solo, ndax dafay am yenn yoo xam si ay extrait yu ñuy dagg, ndax maa ngi koy dégg rek nga di ko nettali muy maanaam Serigne Touba dafa wax ni Touba kenn ku ne su bujum néeg mooy doon sa seede ëllëg.
Waaw, waaw, mais daa am luñ fàtte de, daa am luñ dagg teg ko nele.
Waaye dafa maanaam dagg gan ko dagg. Loolee nag mooy li nga xam te moom leen waroon dagg, ndax bul fàtte ni léegi rek maa ngi ko dégg saa rek maa ngi ko dégg sëñ Baara, sëñ ci maanaam sëñ Saaliw moom sëñ Baara di ko wax ci yenn kàddu yoo xam sëñ Saaliw moo ko waxoon, mooy su ngeen su ma leen su maanaam boole gi ma Yàlla boole ak yéen, maanaam su ma leen jiitoo xaar leen, su ma dema xaaree xaar gisuma leen dëpp daje ngeen, su ngeen ma jiitoo ma topp seen ginnaaw, waaye boole gi ma sëñ bo Yàlla boole yéen xalaatuma ko bàyyi moom.
Jeex na. Waaw. Waaw. Waaw, waaw. Ci waaw. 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 Waaw.
Loolee ba mu koy ak njabootam taxaw mu doon ko, waaye ñu bari doon ko jël féetewoo ko ni ñu moo tax déedéet, te nag ak njabootam tax mu doon ko
Waaw kay. Waaye fi mu ne ñu bare bari defe nañ ne rek taalibe yi di nga foo mën a nekk rek loo def man rek maanaam yow Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw lay xaar. Déedéet, demewut noonu.
waaw déedéet, maanaam loolu il faut dire la vérité ñuy wane li nga xam te maanaam kon bul fàtte ni yow li nga leeral ni maanaam loolu ak njabootam taxoon mu doon ko wax, mooy doomam yi kenn ku ne sañcelu dëkk di fa liggéey, di fa jaamu Yàlla, dekkil fa Alxuraan.
Fokk waaw kay, waaw kay, waaw kay. Waaw kay. Waaw kay. Te noonu la leen ko waxee de. Amul werante.
Bu Yàlla defee àjjuma jot na nga ñëw ci jumaa ji jullee ndoo fi, xutbaandoo fi, saafante.
Waaw kay. Waaw kay. Waaw kay.
Ndax bul fàtte ni maanaam sëñ ci maanaam sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fall ñoom ñaar bokkuñu ku leen jàngal.
Déedéet.
Ci jàngale bu wuutee rek ay masala day wuute.
Waaw. Waaw.
Mais bi Yàlla defee maanaam masala yi maanaam sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha masa daje, kii indi masala tërale ko nii, kii indi masala tërale ko nii. Sëñ Modou Moustapha ca mat gu mag daf ko ni ko man nii laa ko jàng waaye nii laa ko waaye su ma bañee woroo ci kàddu, léegi soo jàngatee ba ngoon jot maanaam doxal naa ko ñëw ca daara ja may jàng, ñu jàng la nga li nga jàng, wala ma déplacé wu ñëw fa nga jànge ñu jàng la ma jàng ngir ñu bañ a woroo ci masala.
Waaw. Waaw. Ci allahu akbar. Wallahi. Ci dëgg la.
Noonu la ko sëñ Modou Moustapha doon def, comme moo ko féete woon nag, moom moo doon dem saa yi jàngee ba timis jot mu yoxoosu ndànk dem ca daara yi sëñ Fallu daal di koy wax ni ko tey kat masali nii laa ko jàng ngir ñu bañ a réeroo.
Dëgg la. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kon maanaam loolu dafa nekk loo xam si day acte bu noble.
Lu wér.
Voilà, kon yal na leen Yàlla, yal na ñu leen Yàlla fayal ca yaatal seen bàmmeel ca boole la nag seen waajuru Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Amin barke Borom Tuubaa. Amin, amin barke Borom Tuubaa. Ndeysaan.
Baye Mor yëg Yàlla may la bu baax a baax wér ko bi laa ji ba te bàyyi la ak sa kàddu ak sa xel ak sa xam-xam.
Amin, amin barke Borom Tuubaa. Amin, béggati na lool de.
Ñu ngi nii mboolem personnel Baol Média FM, rawatina yéen suñu waajur yi, ku ci mel ni yow moomu di Baye Mor, Baye Mouhamadan Sakho, Baye Cheikh Gaye Ridial ak Baye ki nga xam te moo di Bassirou Seck.
Kay jërëjëfati Mbay. Dafa jërëjëf. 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 Jërëjëf.
Di jaajëfal nag Serigne Modou Diop Thiat, foofee laay jël nuyoo bi teg ko ci mboolem ñenu maaseel jamono ñëpp.
Jërëjëf, mat na ko. Mat na ko.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Waa kay jërëjëfati. Barakale jërëjëf. Mu ngoog.
يا ذا الجلال يا ذا الجلال.
Barakallah maam góor Mbay. Tubaarkàlla. Def na ko ni mu ko daan defee 88 628 19. Xam naa sax dañuy yegg fi nga xamante ne war nañoo yëkkati jataay bi. Waaye daal li am solo dëgg Mooy daal war nañu delloo siwaat njàngaleem sëriñ bi, waxtaane waat ko, teg ko ci kaw taabal ji, càmbar ko. Lii ñu gis nii, ku am xam-xam war ngaa tiit, ku am xam-xam war ngaa tiit. Kon su ko defee waxtu wi dañuy daal di rek tekki foofu ba beneen alxames incha allahu taala. Ñoo ngi dëgmal koor gi, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm ba weesu ko, Yàlla bu mu doon suñ mujj koor. Mbokki taalib yi nañ dimbalante te jàppalante, ndax sëñ Tuubaa de noonu la sañce yoon wi. Daayira yi ngay gis ak yépp nit ñi ñoo ko defee nii rek, mooy kenn fas yéenee akimoo kees gi ak ka ca topp, ñuy faj seeni soxla, di jaagar jaagari, di dem ak dikk, di woote, nit ñi di daje, ñuy faj seen soxla. Bu ñu demee ba soxla seenu xaalis ñooy lay di teg. Waaye daayira yi xaalis bi liñ ko doon doye mooy mbokkum taalibe bu dara ne tis ci kawam ñu gaaw lijjanti ko, bu Yàlla defee loola yolom ñu delloowaat. Noonu day moo taxoon ñu sos daayira yi. Nit ñi nañ góorgóorlu ci jàppalante bu baax a baax. Wa hablillahi jamihan wala tafarraqu, jàpp ci buum ak Yàlla gii te bañ a bàyyi. Sëñ Tuubaa de loolu la bëggoon ci taalibe yi, loolu la bëggoon ci ñëpp. Kon war nañu delloo siwaat loolu. Kon ñoo ngi siyaar baax a baax sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Amidou fii ci Daaru Salaam, di ko siyaar baax baax baax. Di siyaar sëñ Abo moom Daaru Salaam, di ko siyaar baax baax baax. Du ñaan mu yàgg fi te wér. Sëñ Abo moom sëñ Fàllu, sëñ Abo Baraka, ñu ngi ko siyaar di ñaanal sëñ Muntaxa mii mu yàgg fi. Sëñ Amdi Xadi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool. Noo ngi siyaar mboolem mbokk yi. Pape Ndiaye foofu ci Daaru Manaan ñu ngi koy siyaar baax a baax. Bokk na ci ñi nga xam ne waxtu wu nekk ca wàllu Daaru Marnaan ku dox mu ne la déglul, Baye Ngom mooy waxtaan nii, moom te ñu ngi koy siyaar baax a baax te di ko ñaanal jàmm ak xéwal. Maam Mbay Badiane ñu ngi koy siyaar baax a baax. Maam tam Mbàkke foofu ci école ba ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax, ak mboolem soppe yi nekk foofu yëpp ñu ngi leen di siyaar. Baye Aaj ñu ngi koy siyaar baax a baax. Maam Góor Aaj ñu ngi koy siyaar baax a baax. Ah, ñëw fii ci Daaru Salaam ñu ngi siyaar soxna Daba Ngom, ñu ngi koy siyaar baax a baax, ak soxna Jooja ak soxna Ndey Ngom ak waa kër gi yëpp, Daba mu ndaw, sëñ Siidi, maam Seex mu ndaw, Topas dimb, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Di siyaaree soxna Faat Caam, ñu ngi koy siyaar baax baax baax. Soxna Faati Bopp ñu ngi koy siyaar baax foofu ci wetu armeel yi, moom itam ñu ngi koy siyaar baax baax, ku def yitte la ci émission bi. Baye Seen ñu ngi koy siyaar baax baax baax. Sëñ Mbàkke Jóob foofu ca bitig ba ak sëñ Moodu ak Baye Seen bëgg mburu ñu ngi koy siyaar baax baax. Ñoom itam waxtu yi Baye Diouf ñoom ñëpp ñu ngi koy toog ca magasin ba di déglu incha allahu taala. Duñu woote, duñu woote waaye duñu wuute. Baye Fall Nger ñu ngi koy siyaar baax baax, moom itam kuy bàyyi xel émission bi. Soxna Faati Fay Ngéye moom itam ñu ngi koy siyaar baax a baax ak mboolem mu àndal di liggéeyal sëñ bi. Soxna Kumba Sey ca kër ga ñu koy siyaar, suñu waajur wa ñu ngi koy siyaar baax a baax, yal na suñu borom dolli aw fanam baax a baax te woyofal yaram bi. Ak mboolem ñu doon déglu ak fu ñu mën a nekk rek, ci rajo yeeg, ci oto yeeg, ci place yeeg, ci barab yeeg, ci marché yëpp, ñu ngi leen di siyaar, di jaajëfal sëñ Modou Diop Thiat, di ko ñaanal bu baax ak liggéey bu rafet bi muy liggéey. Sëñ Fallou Fall technicien di journaliste ak Cheikh Ibrahima Khalil ak soxna Fama, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar fii ci kër gi. Di ñaanal maam Góor Mbay, ñu ngi koy siyaar baax a baax. Baye Cheikh Gayri Diall noonu mu ko waxe, Baye Mahmadan Sakho ak mboolem kilifa yi ci kër gi. Sëñ Modou Diop mag ñoo ngi koy beral personnellement ak cantam, ndax xale bu yaru la, bu nangoo liggéey te nangoo sonn, dundam yëpp mu sacrifié ko ci média, doon nag ku ci am xam-xam lool te laa biir ci lool nag wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy siyaar baax baax baax, di siyaar mboolem ñi doon déglu te dallu ci waxtu wi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar baax baax, di bàyyi xel mboolem ñu doon déglu te dallu. Kon foofu la ñuy yemale. Yow Yàlla, bu wërsëg bi nekkee ci ko asamaan ne ko cëng mu wàcc, bu nekkee ci biir suñu këpp leen mu gën, bu soree dara du ko jar. Ginnaaw sunu bakkan na ne gamay nelaw rek nga ne ruseer dooge ndànk ji bu Sëñ Tuubaa da xuus ba aljana, barke borom Tuubaa.